أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sëñ Qaadi Jaxate mën naa ñëw joxal ñu ko shahadaam soxna Zeynabu Siise. Macha Allah, barakallah, yal na Yàlla barkeel. Kon Abdou Kébé nga jàngal ñu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر.
إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء، في جو السماء ما يمسكهن إلا الله. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Buur Yàlla joxe ndigal, képp kuy nit yor am xel, ne la deel sàkku xam-xam bal, ku ko def raw am ak fay. Buur Yàlla joxe ndigal, képp kuy nit yor am xel, ne la del sàkku xam-xam bal, ku ko def raw am ak fay. Buur Yàlla joxe ndigal, képp kuy nit yor am xel, ne la del sàkku xam-xam bal, ku ko def raw am ak fay. Buur Yàlla joxe ndigal, képp kuy nit yor am xel, ne la del sàkku xam-xam bal, ku ko def raw am ak fay. Xam-xam daal mooy ak koom, moo gën a foor am ay doom. Ku ko am moom doo bari juum, moo mata gontu, moo mata xëy.
Xam-xam daal mooy ak koom, moo gën a foor am ay doom. Ku ko am moom doo bari juum, moo mata gontu, moo mata xëy. Sëriñ Tuuba wax nanu ko, wastaxilu jàng nanu ko, wa bil ulumi xam nanu ko, leer nanu kon amatunu lay.
Sëriñ Tuuba wax nanu ko, wastaxilu jàng nanu ko, wa bil ulumi xam nanu ko, leer nanu kon amatunu lay.
Xam-xam leer la buy sarasar ci xol de day dindi naqar. Am ko de moo gën am ay kër, ku ko am am lu gën am xëy.
Xam-xam leer la buy sarasar ci xol de day dindi naqar. Am ko de moo gën am ay kër, ku ko am am lu gën am xëy.
Yow sama baay ñaanal ma, yow sama yaay xalal ma, tariiqal ilmi waajal ma, muñ leen ma ci xëyakum mbay.
Yow sama baay ñaanal ma, yow sama yaay xalal ma, tariiqal ilmi waajal ma, muñ leen ma ci xëyakum mbay.
Teraanga àddina xam-xam, aafiya laaxira xam-xam, lu waay di sàkku wàcc xam-xam, dina mujj réccu, leer na ma kay.
Teraanga àddina xam-xam, aafiya laaxira xam-xam, lu waay di sàkku wàcc xam-xam, dina mujj réccu, leer na ma kay.
Réew mu la raw raw la ci xam, waaju la fawxa kawe la ci xam, lu waay di ñeewaay mi ngi ci xam, sakkul xam sa ëllëg ak tey.
Réew mu la raw raw la ci xam, waaju la fawxa kawe la ci xam, lu waay di ñeewaay mi ngi ci xam, sakkul xam sa ëllëg ak tey.
Jullil ci Yonent bu wér, ak saabaam ya ñaan ak wér, tey sàkku xam-xam dëddu ak ker, ku ko def raw mucc ciw ay.
Jullil ci Yonent bu wér, ak saabaam ya ñaan ak wér, tey sàkku xam-xam dëddu ak ker, ku ko def raw am lu ay.
Jullil ci Yonent bu wér, ak saabaam ya ñaan ak wér, tey sàkku xam-xam dëddu ak ker, ku ko def raw mucc ciw ay.
Jullil ci Yonent bu wér,
ak saabaam ya ñaan ak wér, tey sàkku xam-xam dëddu ak ker,
mu raw mucc ciw ay. قال شيخ القديم رضي الله عنه: ومن نهاكم عن التعلم فإنه خليفة اللعين المجرم. Sëriñ Tuuba nee na képp ku leen tere jàng xam-xam mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. قال شيخ القديم رضي الله عنه: ومن نهاكم عن التعلم Fa innahu xalifatu laini almujrim. Sëriñ Tuuba nee na képp ku leen tere jàng xam-xam mooy xalifa seytaane ci kaw suuf.
Barakallahu fiik ci anachid yu am solo yi nga xam ne yéen a koy jàllale booba léegi. Anachid bi aju ci soññu xale yi ci sàkku xam-xam ak jub, mu nekk loo xam ne alhamdulillah rafet na lool. Kon ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax, di leen ñaanal. Kon ñu woo dongo bu ñuy wax Abdul Ahad Sall. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا، فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. والله بما تعملون عليم.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Ma sha Allah, barakallahu fiik, Sëriñ Abdul Ahad Sall. Njàng mi rafet na lool, barakallahu fiik. Bu wax ba léegi ñu ngi jàkkaarloog ñoom di lim bu takku.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon soxna Astu, mën nga ñoo jàngal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي، إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Macha Allah. Ni ma ko waxee léegi, diggante daaw ak ren, lim bii ngeen gis mu toll ci 31 xale ñoo fi mokkale Alquran. Xam ngeen ne 31 xale mat na sax daara, mat na classe. Kon liggéey bu toll nii ku ko def ci diggante daaw ak ren, macha Allah, barakallahu fiik. Soxna Astu Diop, ay waajuram ñu ñëw jëlal ko, nangul ko shahadaam bi. Soxna Astu Diop, ana ay waajuram wala ko ko fi teewal rek mu ñëw nangul ko shahada bi incha Allah. Di leeral ne 31 xale ñoo fi mokkal. Moo tax ngeen gis ñu doon gàttal laaj yi, di leen laaj ci benn bërëb, waaye mel ni ne góorgóorlu nañ ba yaakaar naa bu ñëpp tariwutit li ci ëpp tari na, wala sax ñëpp jàll nañ. Ma mu nekk liggéey boo xam ne ku ko xool xam ne daara ji fi ñu teg seen tànk dëgër na, ci kilifteefu sëñ Moustapha Amdi Diop ak ñi koy jàppale. Macha Allah, liggéey bi rafet na loolu, barakallahu fiik. Waaye ni ñu ko waxee woon ci wax ne daara ji dafa jël démb, waaye dafa jël tey, ngir dafay jàngale Alquran ju mokk nañ ko xamee woon. Waaye xale yi dañuy beqi bind kaamil. Wax naa ne nañu ñëw fii ci suñu ginnaaw, baas boobu ci ginnaaw, danañu fekk lenn ci jeexiti daara ji, ay mbind, mooy ay kaamil, mooy ay mbeq yoo xam ne Ñi ko def ci daara ji la ñu nekk di liggéey bu am solo lool. Waaye nañ xam ne daara ji dafay jàngale waale xam-xam, waaye dafay jàngale waale français. Incha Allah, xam naa ñi ngi profité foofu di nuyu inspecteur Mouhamad Ngom, teew na ci jataay bi, xam naa danañ ko jox kaddu. Waaye ñu ndokkeel soxna Ayda Mbeng, moom mi nga xam ne moo yor wàllu jàngaleem tubaab mi ci daara ji. Xam naa dañuy woo xale yooyu nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw defal ñu benn dialogue wala muy ay laaj ak ay tontu yu aju ci làkk tubaab. Ñu xam ne kon daara ji, ni ma waxee léegi, garde na démb, waaye mi ngi liggéey ci tey. Mooy mi ngi jàngale, mi ngi yare, mi ngi jàngale bind, mi ngi jàngale xam-xam, waaye mi ngi jàngale li ñenn ñi jàpp ne mën da ñàkk. Mooy lan? Mooy jàng tubaab. Te gis nañ ne jamono ji nekk na lu am solo, ndax xam-xam la. Maanaam jikko ji ak yeneen yooyu moo xaw a doy waar, waaye xam-xam bi am na njariñ. Waaye méthode bii nga xam ne moom la ko daara ji di defee, xale bi jàng alquran, mokkal, nekk ci biir daara ji nag, tàmbali di beqi, di tari alquran, tàmbali njàngum xam-xam, ñu di ko jàngalaale tubaab. Loolu lu am solo la, loo xam ne bis bu ci xale bi noppee day am xam-xam, waaye xam-xam bi dana ko jël, waaye du jël jikko ji. Te loolu mooy li am solo. Kon bu ko defee, ana gone yi, bu dee yegsi nañ rek, ñu jox leen, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal, te ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di ñaan Yàlla jataay bi ñu yendoo tey, nga xam ne wuy si wooteb Alquran moo ko sabab, Yàlla na ko Yàlla nangu te gërëm ko bi barakatil Quraanil karim. Mel ni kàddu gi ñuy wax wuuti ci mbooleem ñi masoon a jaar ci daara ji ci loxoy Sëñ Amdi, mooy ñi ñu mag ak ñi ñu maaseel ak ñi topp ci ñun. Ñoom ñëpp kàddu gi ñoom nañ ci fas yéene wuutu ak donte matewuñ ko. Kàddu gi nag li ciy jiitu mooy sant bu baax, ginnaaw bu ñu sante Borom bi tabaraka wa taala mi ngi defal tawfiq, sant suñuy waajur yi nga xam ne Yàlla ubbi na seenu dënn, ñu xam ne waru gar wi Yàlla sant ku jaboote ku nekk mooy yar sa doom ci diine te jàngal ko, ba tax ñu jàngaloo ñu Alquran. Ñi ngi sant nag Sëñ Hamdi Moustapha Diop mi nga xam ne bi Yàlla dogalee ñun ñëpp suñ xeli waajur dem ci ñu jàngal ñu, moom la xel daj. Ñu wommat ñu indi ñu ci ay loxoom ci ba ñuy gone yu ndaw, mu teete ñu, yar ñu, jàngal ñu, yee ñu, taxawuñu bu baax. Lii nag may wax, maa ngi koy wax ci làmmiñu ñi ma jiitu woon di samay mag ci daara ji ak ñi ma maaseel ak ñi nga xam ne maa leen mag ak ñi ci topp ñëpp. Ñoom ñëpp maa ngi la wax ci seenu làmmiñ ne Sëñ Amdi jàngal nañu, teete nañu bu baax a baax, yar nañu bu baax te yee nañu. Loolu nag ñu ngi ko ci sant, di ko seedeel mbooloo mi fi teew, di wax ne amuñu ak payam, ndax xarfu Alquran wenn rek ku ko sol ci sa dënn mënatoo koo fay ci àdduna, rawatina nag ku jël Alquran def ko ci yow ba noppi def ci yow maanaama. Maanaama mooy jox la jikkoy Alquran ci ab yar. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, Yàlla taxawu ko ba liggéey bii nga xam ne moom la yenu, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe, Yàlla bu mu laal suuf. Liggéey bi Yàlla bu mu laal suuf. Yàlla na yëkkatiku bu baax a baax a baax, di jëm ca kanam rek, di gën a, mu ciy gën a ami ndam ba yawmal qiyaama. Geneen leneen li ci topp, ginnaaw sant Sëñ Amdi ak ñaanal ko, sant mbooloo mi fi teew, ndax bu ñu wootee tey mbooloo mi wuyu si, day mel ni ñun lañ wuyu sil, ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji, ku wuyu si ñun nga wuyu sil. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ak jamono jii ni mu bindoo ak koor gi ñu nekk ak tàngoor wi, waaye teewul ngeen bàyyi lépp wuyu si woote bi. Di ñaan Yàlla jéego yi dem yeeg dikk yépp, Yàlla ko Yàlla def tiyaaba, defal leen ko fii misaani xasanaatikum. Leneen li ci topp mooy ñi jaaroon ci daara ji, waxtu nekk ñi nga am ay yëngu ak i liggéey yoo xam ne dañ koy jëmale ci daara ji. Waxtu wi ñu tollu tembe, nekkoon nañ ci projet Fexe ba daara ji li muy consommé ci courant ak li muy fay weer wu jot dafa bëri lool. Ñu xalaatoon wut ay salaire yoo xam ne moom la daara ji di jëfandikoo ngir gën a wàññi li ñuy fay weer bu dee ci courant. Loolu nag tàmbali woon nañ cee dox ba dox ci ab jéego, ba jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllu dajale koppar ya ci jëm wax nañ ne fii ñu toll li ko manqué million ba tut, waaye nag fañ bëggoon ba léegi eggaguñ fa, ndax liñ jàpp ne mooy alimenté daara ji ci ay ventilo ak i lampe ak mbooleem loo xam ne courant da koy soxla, biñ ko calculer mat na 4 millions wala mu jege ko, te daanaka 1 million lañ amagun. Kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax képp koo xam ne jaaroon na ci daara ji, bu fekkoon ne joxe woon na moo xam ne ñu ngi koy soññaat, bu fekkee ne joxe gut moom na gaaw joxe, ndax liggéey la boo xam ne bu am solo la. Te it bunt boobu buñ ko xasee ba fat dana amal njariñ daara ji lool, ndax weer wu jot nga bëgg a fay 30,000 ci courant, loolu boo demee ba am sa salaire bopp 30,000 yooyu dina am feneen fu mu xaj. Loolu nag ñu ngi ci liggéey boobu fi mu toll nii di ñuy wax ak yéen, ñoo ngi ci di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu Yàlla may ñu tawfeex ak kattan bañ mën koo eggale ba sumbaat yeneen. Liñ fas yéene daal mooy waxtu wu nekk ñu xool foo xam ne mën nañ faa wuutu dara ji suñuy taxawaay ñu def ko, bu loola jàllee ñu xool leneen te bañ a taxaw benn yoon nag. Kon loolu maa ngi ciy woo sama mbokki daara yëpp ak képp sax ku bëgg lu baax, képp ku bëgg lu baax. Mbokk yi ñëpp xam nañ ne benn làmp boo xam ne dañ koo taal donga yi di ci jàng alquran bu guddeeg bëccëg lim am ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Kon képp ku bëgg lu baax rek ñu ngi la ciy woo, waaye rawatina nag ñu jaaroon ci daara ji. Beneen bi ci des mooy cotisation yi nga xam ne ñu ngi ko doon joxe ci bis bi, ñu ci bëri ñëw nañ, waaye nag am na ci ñu takku mbooloo mu bëri moo xam ne ñëwaguñ. Bis bi jàll it du tekkiwul ne cotisation yi bis bi rek lañ koy defal, bu jàllee ñu ngi koy woote. Képp koo xam ne da nga amoon gàllankoor wala da nga koo jekkoogutoon wala fa nga nekk moo sori wala mënoo koo yónnee, bu bis bu jàllee it na nga fexe ba mu egsi ci ñi ma war a egg, ku mel ni sëñ Hamdi Sarr ak sëñ Daam Njaay. Loolu it ñu ngi ci soññe bu baax, am na yu jot a egsi waaye am na ñoo xam ne egseeguñ, te jàpp naa ne seen pësteef egg na ci moom, bis bi du ñëw mukk laaj leen ñu bañ a joxe, xëy na daa fekk ci xat-xat wala mën a gut a egsi. Ñooñu ñu ngi leen di soññ bu baax, ñu fas yéene même bu bis bi jàllee it nuñ mën a def ba mu egsi rek na egsi, ndax ñëpp xam nañ ne daara ji sumb na ab liggéey boo xam ne wax nañ ko waxaat ko, soxla na ay loxo lool, soxla na taxawu lool, te ñun nag ñoo ci war a jiitu, ku ñu ciy fekk fekk ñu ci, waaye ñoo ci war a jiitu. Kon loolu ñu ngi ciy woote, du ci soññ suñu bopp, di ci soññ mboole mbokk yëpp, ñoo xam ne liggéey daara ji daal ñu sumb nga xam ne ay millions yu bari lay jël, te Yàlla macha Allah defal na tawfiix daara ji ba wet gu nekk am na ñu fa féete ñu man seen bopp ci njàngale maag, ci commerce maag, ci tukki maag, ci wet yëpp. Kon buñ takkaloo rabbaloo kenn ku nekk tàllal loxo jëmee ci sa morom, suñ ko dajalee dana man dara ci liggéey bi. Kon ñu ngi ciy woote bu baax a baax a baax. Jàpp naa ne sax kenn ku nekk sa pësteefu bopp boo ñëwee fii wala nga dégg ko rek war naa doy ab soññee, waaye fàttali nag dafa baax. Kon ñu ngi koy fàttalee bu baax, di am yaakaar ne ñëpp dinañ wuy si liggéey bi, ndax sunu liggéey la. Buñ ko doon defee feneen sax di ko defal alquran, dun buñ demee suñ loxo war na caa dugg, rawat na ñu koy defee fii ci daara ji nag. Kon jàpp naa ne loolu laa amoon ci kàddu yu ñuy wax, di jéggalu ci njuumte yi. Xat na te yitte yi bëri na lool, ñu ngi jéggalu bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di jiital ci sant gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom wéral ko lool te guddalaaw fanam lool ba naal yi naal yëpp àgg ci barke Sëñ Tuubaa. Di wax na kàddu goo xam ne gii wax dëgg maa naa ko fi bañ a wax sax, waaye nag gannaaw dañ ko jox kër sëñ Daam te ma teewal ko fi, mun ma ko ñàkk a wax, waaye man dama bindoo wut mën a wax lool. Maa ngi leen nuyu kon ci mboolem waa kër sëriñ Daam Diop, tàmbalee ko ci sëriñ Ahma mi suñ kilifa ñun ñëpp ba ci ki ci gën a ndaw. Di leen xamal ne ñu ngi waa kër sëriñ Daam Diop ñu ngi sant cant goo xam ne gii mënuñu koo wax, ndax liggéey bii rëy na fi ñoom rëy goo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom mel na ne liggéey bi moom ca la waroon a nekk di ko liggéey. Yàlla dogal nekkuñ ci, waaye suñu am di mi ci nekk nag nekkal ci mboolem ku bokk ci kër gi ba nekkaale ci ñun ñëpp. Kon nag daanaka wax ji moom du weesu sant ko ak gërëm ko ak ñaanal ko. Kon nag mboolem waa kër gi ñu ngi dajaloo di ko sant cant goo xam ne mëneesu ko wax ci aw làmmiñ. Di ñaan ci barke sëriñ bi nag mu may ko fan wu gudd lool Waa ànd ko wér ba lii nga xam ne mi ngi koy taxawu, suñ boroom gën ko kàttanal, gën ko may wér ba mu gën koo man ci barke Sëñ Tuubaa te ñu ànd ko ak moom. Loolu mooy li nga xam ne moom la mboolem njaboot gi wax ne ñu ngi ko koy ñaanal. Gannaaw ñaan gi ñu ngi soññi mboolem njaboot gi ci lii nga xam ne moom mooy naal wi nga xam ne sunu waajur moo ko naan bàyyi ko sëñ taxawoo ko nii mu ko taxawoo, muy taxawaay boo xam ne kenn ku ci nekk ci noonu xam na ne munoo genn wàll gi mu taxawee ko mu agsi fii. Loolee nag téewut noo ngi soññi mboolem waa kër gi ak ku aji ci kër gi, nga xam ne liggéey bii du liggéey bu ndaw, du liggéey buy taxaw itam, nga jéem a góorgóorlu, jéem cee dugal sa loxo ak noo ko mënee ak foo ko mënee. Mboolem ko aju ci kër gi, aju ci kër sëñ Daam, ngay doom, ngay ab taalibe, ngay xarit, ngay wëllëre, ngay koo xam ne kii sax jaaroon nga ci daari sëñ Daam, ñu ngi lay woo ci liggéey bii nga jàpp ci ak noo ci mën a jàppee. Ndax sëñ Daam kat lii am di nekk, maa ngi koy wax ci waxtaan wi, xam leen ne sëñ Amdi moom boo ko séenee da nga seen jëmmi sëñ Daam ji, ndax sëñ Daam ci waar wii la nekkoon di ci bay lam ci man, waxtu wu nekk ci alxuraan la nekkoon, di ci xëy di ca gont. Mboolem ay doom ñi jàng moo leen jàngal, ak mboolem kilifa yi nga xam ne waa kër sëñ bi ñu mel na ñoom ak sëñ Basiiru, sëñ Moussa Basiiru, ñu mboolem ñooñu ñëpp moo leen jàngal alxuraan, nga xam ne moom ci loolu rek la nekkoon ba ni mu fi jógee. Kon nag ñooñu nga xam ne fa lañ jaaroon ci daara ji, ñoom itam ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci daara ji, xam ne daara ji mooy daara joojee ba léegi. Kon daal wax ji moom duñ ko mën a guddal, ndax sant rek la woon ak ñaan. Ñu ngi ñaanal sëñ Amdi daal mu gudd fan lool te ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko, suñ boroom jàppale ko ba lépp sotti, njaboot yëpp itam ñu yar leen ci, njaboot yëpp nekk ci liggéey bi. Ñoo ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal mbooloo mépp. Di xam ne wax ji moom dañoo mënta wax, rawatina tey ji nga xam ne itam damaa doon ko ragal koor ba mun maa wax benn baat daanaka, waaye nag mu bett ma itam. Waaye nag weesu daal ñaan ak sant. Kon daal ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, liggéey bii yàlla na ko ci Yàlla taxaw, yàlla na ko ci Yàlla aar ba mu tiim ko. Li nga xam ne ni la diise, ku ne xam ne liggéey bi liggéey bu diise diis la, waaye nag yàlla na ko tiim rek te bañ tem teeñal ko ci barke Sëñ Tuubaa. Baax na, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdourahman amal na ko muy waxtaan bu am solo, tomb bi jëmoon ci alwaqful islami, mu traiteel ñu ko ci traité bu am solo lool. Waaye ba ñu ca jógee joxoon nañu sëñ Alxaaji Fadilu Njaay Seex Ndindi, mu defal ñu ay taaliqaat yu am solo ci waxtaan woowu yi. Kadalika wéyalaat nañ xale yi ba lim bi jeex. Li ci ëpp solo rek mooy lim bi daara ji génne ren mi ngi toll ci 31 xale. Loolu nag di liggéey bu rëy, waaye di liggéey bu yéeme, macha Allah. Ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangu lépp. Kadalika noonu la ñuy joxee kaddu ñi nga xam ne ñoo génne woon ci daara ji. Yëkkati nañ fi seen kaddu, woote nañ, woo seen morom yi nekkandoo woon ci daara ji, ba yéene yooyu ñu am ñu àggale ko. Loolu mooy bokk na ci wutal daara ji benn solaire ngir wàññi teg courant bi. Loolu yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala jëmmal.